Di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bismillah Alaaji.
Jërëjëf, yal nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Amin, amin, amin.
Santaat sunu borom.
Amin.
Waaye def saa bu xëyee kursu la.
Dëgg la.
Bu daraatoo bi daanoo nooy fayu.
Ndeysaan.
Yal nañ ko jig te mu jig nu.
Allahumma amin, amin Alaaji.
Di la ñaan bu baax, Yàlla fa la cat.
Ndeysaan.
Cadre day xam cadre. Bu xamee fenêtre daara jàmm wàññi.
Dëgg la.
Yal na Yàlla gën a sàmm, sàmm ki la doon suuxat.
Amin, amin.
Muy waajuru jigéen te ndoxam jeexul.
Wallaay kamara ji.
Yal na yàgg ci li ñuy wax war.
Ndeysaan.
Te mu bañ a wàcc.
Ndeysaan.
Kenn mënut a fay ndey.
Ndeysaan.
9 mois la, loo ko defal sa bopp nga ko jëfal.
Dëgg la.
Di saare bu baax nag borom kër gi.
Ndeysaan.
Yaatal na, yaatu na.
Ndeysaan.
Xatalul, yéene na ñëpp jàmm.
Dëgg la.
Yal na ko jàmm yi dal.
Ndeysaan.
Di gërëm nag sama wasila.
Ndeysaan.
Abdou Aziz di defee rek Serigne Mbaye Mansour.
Ndeysaan, Abdou Aziz.
Di gërëm bu baax Serigne Sidim Cheikh Abdoulaat Mbacke.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, xam nga sunu bisub Cheikh Abdoulaat Mbacke bi ginnaaw suba la.
Ndeysaan.
Sosos.
Woo nga ci ñëpp de.
Tudde ko nag Cheikh Amadou Fadal Mbacke. Sëñ am sa di ko def.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, soxna Safietou Daabo.
Ndeysaan.
Mooy yaay soxna sëñ am sa.
Ndeysaan.
Ñu jël lépp yër ko nag ñaari xalifa Serigne Touba di Cheikh Amadou Fadal.
Ndeysaan.
Ñëpp lañ ci woo, ñëpp laa ci woo.
Ndeysaan.
Di nag jaal bu baax. Ajaratu Aminta Mbeng, koor bi ñëw na démb, tey lañ koy rob. Tubaarkàlla, ñu ngi koy rob fii ci Yoof.
Ndeysaan.
Mu war a déparé Marmos. Ñu ngi koy jaal as Mansour Mbay.
Ndeysaan.
Di ko jaal ne Gaston Mbeng.
Ndeysaan.
Di ko jaal waa Louga gépp ak ndey Tanek Ndooy, waa Louga gépp.
Ndeysaan.
Xam nga soxna diggan, koo xam ni foo jaar ñu tàgge la. Dee tàgge bala ñu laa tàgge. Di nga la wax?
Dëgg naa ko laaj.
Koomu naqar ànd ak moom.
Ndeysaan.
Bis bu amee bànneex bu ngeen gisee du la jéppi.
Dëgg la.
Abdou Aziz.
Dëgg la.
Am na ñoo xay bànneex rek la ñuy déglu.
Dëgg la.
Waaye fu bànneex nekk waatale naqari ngay ñëw.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Noo ngi koy jaal Aminta Mbeng bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tubaarkàlla, demaloon 3 fan yi Alaaji Basiru Jaañ.
Dëgg la. Cey.
Kenn mankiwul.
Dëgg la.
Di ko jaal bu baax Alaaji Saaliu Njoon mi lépp bàyyi ma téewoon ci loxoom dénk ko.
Ndeysaan.
Maa ngi koy jaal, di ko jaal nag aji ngóone Ndooy mii nu invité tey toog.
Ndeysaan.
Kenn ku ne xam ne diggam ak moom.
Dëgg la.
Maam na jigéen bu dëkk Tëngéej.
Ndeysaan.
Ñu di wax Aram Mbóoj.
Ndeysaan.
Amoon yaay ju baax.
Ndeysaan.
Mel ni sa yaay.
Ndeysaan.
Ku mënoon a dimbali ay nit.
Ndeysaan.
Moom it nelaw barki démb.
Àddina noonu.
Maa ngi koy jaal, di ko jaal waa Tëngéej gépp.
Ndeysaan.
Habib Sakho xaritam yëpp. Ba ñu ay yegg ngoone mi toog.
Ndeysaan.
Di gërëm nag bu baax Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Ci barki démb bi ñuy defal borom bare faas bi.
Ndeysaan.
56 di sëñ Babacar Sy.
Dëgg la, dëgg la Alaaji.
Yàlla na fekke lépp.
Amin, amin.
Te ñëm fi bàyyi Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amin, amin, amin Alaaji.
Soxna déggal nañ delluwaat ginnaaw.
Dëgg la.
Ku day ni mbër mu day ni sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Saa bu nee tëll ci télé mel ni tey la nekk. Ma nga Tiwaawan.
Dëgg la.
Jëf a tax.
Dëgg la Alaaji.
Noo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal waa këram.
Ndeysaan.
Di ñaanal njabootam, di ñaanal ay taalibeem, di ñaanal ki nga xam ne kii moom la ñu jàkkaarlool.
Ndeysaan.
Su Poroxaan ñëwee mu bay waaram.
Ndeysaan.
Bu nu goree Tabaski na nan ko jéem a joxub tànk.
Dëgg la, dëgg la Alaaji.
La xew Tiwaawan am Tuubaa am fépp.
Wallaay. Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Yàlla na nu fekke lépp.
Amiin.
Ki fi Yàlla teg nag di sëñ Cheikh Tidiane Sy, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Jàppale nag rakkam ju baax ji tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Abdou Aziz Al Amin.
Ndeysaan.
Ak sëñ Mbay Si sama xarit.
Jërëjëf Alaaji.
Di sunu sëriñ ak sëriñ Maodo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp.
Ndeysaan.
Di la ñaanal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji.
Heure boo imité cadre damay bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Man fenêtre yëddu la woon démb.
Dëgg la moom.
Amul pla fenêtre. Moo tax jotul.
Ndeysaan.
40 la.
Ndeysaan.
Ay centimètres. Biti lay féete. Nopp lay déglu.
Neexu la.
Bu génnee saarale ko.
Neexu la, neexu la.
Porte am doole ndokk bi nga rëccaa bi ji tey ubbi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Alaaji, jërëjëf Alaaji. Fa tabarakallah macha Allah, fa tabarakallah macha Allah. Alaaji, li ma lay ñaanal saa su ne 100 at yi moom na teg 100 ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nu bokk nu bokk, nu bokk rek.
Mbégte la, fa tabarakallah macha Allah. Xam ngeen ko, alxames bu jot ci waxtu wi dalal tamit suñu kilifa, fa tabarakallah macha Allah, suñu xarit, fa tabarakallah macha Allah, Alaaji Abdou Aziz Ma Fama. Maa ngi lay sargal, di lu nuyu bu baax a baax a baax a baax, fa tabarakallah macha Allah. Di wax Ah.
Te soxna déggan njaal mi wax Aminata Mbengue, moom mii lañ ko war a jaal.
Ndeysaan.
Communicateur ci Aminata Mbengue la génne.
Dëgg la.
Ci Sali.
Ndeysaan.
Nu fal Mansour Mbaye, fal ko Cardozo.
Ndeysaan.
Mu yor baatu communicateur. Aziz mi toog.
Ndeysaan macha Allah, Abdou Aziz Ma Fama.
Waaw.
Bismillah, bismillah.
Jërëjëf.
Tonton.
Adja Degen, mbokku téléspectateurs yi saxoo di seetaan télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu ci jataay bu rafet bi nga xam ni Adja Degen daf ko seq ak El Hadj Ndiaye Lo mi nga xam ni ku ci nekk ci ñun di dunde xal ak di sàkku li nga xam ne mooy xam-xam, war nga koy déglu saa su nekk.
Ndeysaan.
Di la gërëm bu baax, di ko gërëm moom, di wax rek ni ñi mu jaale ñëpp, bu ko jaalee ñëpp mën na noppi.
Ndeysaan.
Ndax olof yi nee nañu bu ngeen dee mbooloo wóolante, mën ngeen ni jiital kenn, boo xee ñu des noppi. Kon damay jël sama kàddu teg ko ci Kàddoom moom mu gën a kawe sama bopp.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaan nuyu sama yaay bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di ko ziar bu baax.
Ndeysaan.
Di ñaanal mag mu nekk fa nga nekk.
Ndeysaan.
Ak di seet ak ñi tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla gërëm yërëm yëkkati leen.
Amin, amin.
Loolu rek laa doon wax ñu dugg avant ñu dugg ci sujet bi. Adja
Macha Allah, macha Allah, am nañu mbégte lool fa tabarakallah, macha Allah. Alaaji, wax nga ko tamit, tey am nañu mbégte tamit dalal une grande dame fa tabarakallah, macha Allah. Nee naa la Une grande
Damier. Une grande dame damier.
Une grande dame damier.
Doom yee bari waaye am na guta.
Kon ma dem.
Nekk na miss, nekk na maire, maire maire yi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Sàmm na boppam, ndooy la sant, am na soo fayewu ko wanteeru ko.
Jeex na.
Demal.
Jeex na. Kon Nuyoo Alaaji présenté na fu mu ne nii Ajaratu Ngoné Ndoye, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Wareef.
Da koy bàyyi.
Bisimilah.
Maa ngi lay fay, Adja Degen. Asalaamaaleykum.
Ndeysaan.
Mbokku Télé Futurs Médias yëpp.
Ndeysaan.
Doore ko ci borom kër gi ak technicien yeeg kilifa yi fii liggéey yëpp.
Ndeysaan.
Wante nuyu bu baax a baax a baax ñi ma bokkal tey plateau.
Ndeysaan.
Am ci lool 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 mbégte.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk ndax li nga doon ak li nga représenté.
Dëgg la.
Su ma dooree ci sama ndeyjoor, mun naa wax ne sama sëriñ moo fi toog.
Ndeysaan.
Ndax ñun Tiwaawan rek la ñu am.
Dëgg la.
Ci biir Tiwaawan, bu ñu jëlee suñu xalif général, nuyu ko bu baax, sargal ko.
Ndeysaan.
Ñaanal Yàlla mu wéral ay cëram.
Ndeysaan.
Dëgëral ko, kattanal ko. Dañuy ziar bu baax Alaaji Abdou Al Amin.
Ndeysaan.
Ziar Sëriñ Mbay Sy Mansour.
Macha Allah.
Sunu xarit, sunu sëriñ, sunu waxtaanandoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sunu giseendoo.
Ndeysaan.
Sunu soppe.
Ndeysaan.
Ziar Alaaji Ibrahima Sakho mu baax mi. Yal na ko Yàlla yokk leer.
Amiin, amiin.
Ak sëñ Abib sama xalifa.
Amiin ya rabbal alamin.
Su ma ñëwee jàkkaarloog man, ma nuyu bu baax a baax Alaaji Njaay Loo Njaay.
Wallaay, wallaay.
Nuyu ko ndax Saliou Ndione.
Ndeysaan.
Nuyu ko ndax Habib Sakho.
Ndeysaan.
Nuyu ko ndax Ajaratu Awa Diop.
Ndeysaan.
Nuyu ko ndax li mu représenté ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ndax nit da ngay yeete di jëriñe.
Dëgg la.
Soo toogee da nga war doon référence.
Dëgg la.
Mais gisuma benn yoon Alaaji Njaay Loo Njaay nga seetaan ko rek.
Ndeysaan.
Xeeb sa bopp amul.
Dëgg la.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yal na la Yàlla gën a sàmm.
Amiin, amiin.
Gën la taxawu, gën la dimbale.
Amiin, amiin.
Adja Degen, man ba ma lay suivre da nga nekk ci rajo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ibbi ay lettres yu ñu lay yónnee.
Dëgg la.
Di waxal ñu mënul wax, amuñu baat.
Ndeysaan.
Di wéttali ñu wéet.
Ndeysaan.
Di dénoncer yu ñuy tere.
Dëgg la.
Nga nekk une, macha Allah, fa tabarakallah, une femme de poigne.
Ndeysaan.
Bu tax nga jigéen ñu bëri ñeme te yëguloo ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tax na ku nekk ñeme position.
Ndeysaan.
Mais tax nga koo xam ne daf daan muñ di nangu. Mujjee bañ loola muy muñ, ndeke loola baaxul. Ci lu ñaaw ñaaw yu daan am ci biir kër yi, ci yuñ daan làq, ci yuñ daan def leneen, ci yow lañ amee courage yu ne ndekete boo ko waxee wallu dina am ku la dimbale.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Adja Degen, kontaan naa trop ci plateau bi.
Jërëjëf Ndoye, Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa ci ñëw fi, maa ngi nuyu ñëpp, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, kontaan nañu fa tabarakallah,
Jaale aussi, parce que donte Alaaji Njaay Loo jaaleel nañu, mais Ajaratu Aminata Mbengue li dal ci kawam dafa dal ci sama kaw.
Dëgg la.
Ma fàttaliku sama jour bi ma doon xaar sama koor bi.
Ndeysaan.
Fàttaliku tam bi ma koy denc.
Ndeysaan.
Ma denc Mouhamadou Rasoul, sama doom ji baax jooju.
Ndeysaan.
19 ans rek la amoon.
Cey, macha Allah.
Tey jii ma xam ne Ajaratu Aminata Mbengue lu metti dal na ko.
li muy dund
Waaye nu muñ loo Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñuy sant peuple sénégalais bi ndax comme dal sa kaw rek nga gis leen. Askan bi yëpp ay ñëw wetti si la. Ñëpp lay seet si.
Ndeysaan.
Ñëpp lay jege si.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, amiin yaa
Yal na ko Yàlla may nag moom Aminata xolu muñ.
Ndeysaan.
Yàlla daf ñuy wan rek boppam.
Dëgg la.
Day metti, waaye yàlla na ko muñee jàmm.
Amiin, amiin yaa
Askanu lébu ma leen di jaale Basirou Diagne, mënuma ko bañ a def.
Dëgg la, xam kay.
Sama borom kër la ci yoonu Yàlla, ndax yoonu lébu. Waaye sunu référence la, sunu kilifa la. Benn lébu weetuloon.
Ndeysaan.
Moom suñu soxla daan xëy, ci suñu soxla daan gont.
Dëgg la.
Ci sunu mbir rek la daan dox.
Dëgg la.
Lu mu yor joxe ko.
Ndeysaan.
Dimbali na ñu munta ñaan.
Dëgg la.
Taxawu na ay gor yu mun la taxaw di wax may ma. Nit dana sol mbubb mu rafet te dencul dépense. Nit dana jekk te fekk mënul am xaru tabaski. Alaaji Basiru Jaañ féete woon nañu fa. Dañu jirim de. Dañu jirim, waaye oo nañu Yàlla, Yàlla nañu fa fekk.
Amiin, amiin.
Maa ngi koy jaale Saali bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, kontaan nañu. Fa tabarakallah, macha Allah. Dañuy àndaat rek ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah. Ñu ngi ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu ci defal rek yal nañu ko muurloo ci barke alquran al karim.
Amiin.
Ñuy àndaat ak yéen ba tey, dugg nag ci dispensaire yi, dugg ci case de santé yi, poste de santé yi, dugg ci néegu lënd mi ndax ñàkk fa tabarakallah macha Allah, ba ci mbedd mi, fépp foo xam ne malade nga fa rek ñu ngi lay nemmeeku, waaye dellu rek di ñaan.
Buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi, moom yaa rabbi, yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha allah, ñu ngi àndaat ak yéen ba tey ci seen télévision bi di Futurs Médias, di seetu askan wi. Dugg nag ci prison yi, di nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Béréb yooyu nañ ci bàyyi xel, lu jombul kenn. Ñu baax lool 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 ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, du kenn de. Yal na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot. Yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Alaaji, saa yu may wax ci waxu kaso yi rek, saa yu may wax ci waxu béréb yooyu rek, sama xel dafay dem ci sama xarit Cheikh Yérim Seck. Na suñu borom bi teggil ko nattu bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu oyof tooyu ba mu dellu ci njabootam. Fa tabarakallah macha allah. Alaaji, ni nga def noonu la, parce que saa yu ñu toogee dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër. Du ñu ci delluwaat. Ñu ngi jaale réew mi yëpp, ñu ngi jaale réew mi yëpp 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 yëpp, ndax li ñu ñàkk rëy na. Waaye xam ngeen ni seen émission bi di Wareef ay thème la. Mu mel ni daanaka ñaari ayu bés a ngi nii ñu nekk ci thème boo xam ne ak dégloo la laaj. Jafe-jafe xale yi ci mbedd mi, jafe-jafe xale yi ci mbedd mi. Suñ nee xale wax mbedd rek, ñu xam ne problème am na, parce que wax nañ leen place su xale du ci mbedd mi, xale warul nekk ci mbedd mi. Kon lan moo tax xale yi nekk ci mbedd mi? Cause yi bëri na, waaye bu ci nekk rek indi nañ ko fi tey ci kàttanu Yàlla. Ñu fas yéene toog wu tëj lii nga xam ne mooy waxtaan bi, ub sax lay doon, ndax lii yëpp kenn mënu koo wax. Moo tax nag ñu fas yéene ci kàttanu Yàlla ànd ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew. Ubbil leen téléphone yi, 88 628 22 22 sooy wootee Sénégal, 88 628 22 22 sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Dañuy ñaan Yàlla rek door ak bisimilah rahmaani rahim, delluwaat di ñaan buur bi yeggaleeg alhamdulilah rabbil alamin, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Kon Alaaji, fu ñu toll woon?
Waaw, jërëjëf sono déggéen, noo ngi tolloon rek ci xale yi nekk ci rii yi. Rii nag ceeba ci gënoon, moom lañ ci daan séenu. Boo ko boolee riz grand diwlin am caw yoon. Ndegam oto la ñuy baas nag, gone wëtt liibar.
Dëgg la.
Dégg li ma wax de?
Dëgg la.
Ndegam oto yi la ñuy baas ngir wattu gone wërti liibar.
Dëgg la.
Sama yoon niw ci nag ku nekkul ci yoon tey mag. Xam nga olof dañuy jaxase yu bokkul. Ku takk soxna am doom ñu ne mag la. Waaye xale dina am 10 ans doon mag. Ki am 70 ans du doon mag. Ndax fayul Yàlla xorom sax. Te moo ko safal ciinam.
Dëgg la.
Nii day jox nit cër. Bala ngaa gërëm sa borom.
Dëgg la.
Xale yi ni ci rii bi. Waxoon naa la fii ni la daara yi nañu nelaw. Ñiir da dara nag ñooy def commerce ci gone yi.
Dëgg la.
Gone yi nag perdi nañu. Moo tax réew mi jafe-jafe di ci am, ndax gone ëmb bi Yàlla la.
Dëgg la.
La ci biir sunu borom a ko xam.
Dëgg la la.
Tëj na ko yoru caabiam.
Dëgg la.
Waaye ku fëgg te fëgg teraanga mu ubbi la ko ba xam ba léegi mën na laa jëriñ te doo ko jur.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Sénégal nag yett dal na leen yett. Noppi nañu ba mu ëpp. Bëgg ñu nawle. Amuñu yërmande.
Amuñu yërmande daal.
Amuñu ko. Comme yërmande boo génnee ci rii bi gis gone, sa yaram war a daw. Te gone ñëpp ko jur.
Dëgg la.
Gone ñëpp ko jur.
Dëgg la.
Ñi ni gënoon ñëpp fi ñu toll ñoo daan def li Yàlla santaane ci biir xale yi.
Dëgg la.
Muy sunu mag ñu baax ñi fi nekkoon.
Dëgg la.
Demal Tiwaawan.
Dëgg la.
Ndegam jigéen ñaay am ay daara di am waañ.
Ndeysaan.
Demal Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Su gone masaale ci mboom la ñuy fomp.
Ndeysaan.
Nañ wormaal xale yi.
Dëgg la.
Dimbali gone yi.
Dëgg la Alaaji.
Dimbali leen.
Ndeysaan.
Yërëm leen.
Ndeysaan.
Te teg leen ci place.
Ndeysaan.
Suñu bëggee Yàlla yërëm ñu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax koo fi gis mu dégg day li gone la woon.
Dëgg la, dëgg Wallaay wallaay, ndeysaan.
te buñ ko négligé woon rii bi nangu ko. Nit day fay bor.
Dëgg la de, nit day fay bor. Fa tabarakallah macha allah, ajaratu Ngoné Ndoye, ndeyu daara nga. Gëstu naa la, gis naa ne yaa ngi ci daara yi. Kon thème bi daanaka sa thème la. Bismillah.
Jërëjëf Adja Degen, maa ngi lay sant bu baax a baax ci invitation bi, ndax nit koo gis muy dem am na lu mu bëgg ci xolam, di ci yëngatu, di ci dox, te xëy na nit ñi ràññeewuñu ko njëkk njëkkal ci loola. 2003 laa njëkk tabax daara ca Puyeen. Waa Tëngéej xam nañu loolu. Di ci taxaw ay xale.
Ndax man dafa am lu may rattrapé ci sama àdduna. Yàlla dafa dogal jigéen ju baax yar ma, ju ñuy wax Joséphine Camara. Ci digalu sama wayjur Alaaji Babacar Ndoye, ma koy ñaanal yal na Yàlla yokk fanam.
Amiin ya rabbal alamin.
Wéral ay cëram, bàyyi ko suñu kanam.
Amiin, amiin ya rabbal alamin.
Soxna si yar ma, ma ñëw benn bés suñu kër Tëngéej. Nit ñuy julli, ma toog. Sam maam sëlmal ni sam papa: ñëpp jur jullit, yow nga jur yéefar. Te ñu baal ma ci terme bi ni ma ko utiliser. Maanaam nga jur daa ko julliwul. Parce que boobu miinu ma ko ci fa ma dëkkoon.
Dëgg la.
Alors sam papa loolu touché ko. Man bi ma màggee ba ñëw suñu kër, ma bëgg rattraper li ma tudde ne retard la. May jege si donc sama diine. Di xool bu baax nit ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ci diine, di leen jege. Ci biir loolu nag ma daj ne xale yi dañoo bëri si tali bi. Ndax boobu maire laa. 2003, 2002 laa nekk maire.
Dëgg la.
2003 fekk na ma doon maire, may saytu nag mbedd mi. Mais ña ma ca fekk ëpp ci ay taalibe. Ñi ma fekk ci mbedd mi man. Bëri na ci ñoo xam ne malaise ci biir kër yi moo leen génne.
Jërëjëf.
Xale dafa am yërmande ci ndeyam.
Jërëjëf.
Léeg-léeg mu gis yaayam nu muy dund ci kër gi, mu préféré uute ko plutôt que di ko fekkee. Muy taxawaalu ci tali ba àndandoo bu bon fekk ko fa. Léeg-léeg xale dem école, ay kayam matul, col kom baaxul, ñu saboote ko, génne ko, mu préféré moom bu xëyee rek taxawaalu ba tardé, nekk ca xeer ya wala ci marché bi.
Jërëjëf.
Di ci taxawaalu ba gis ay ànd ñu yóbbu ko ci mbedd mi. Léeg-léeg xale nag bindoo kàccoor. Bu teyee mu jàngi, bu subaa mu sàcc mango, gannaaw suba mu dem marché. Daje tam ak mbedd mi. Fee mu taalibe jóg. Ñu ne kon képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci mbedd mi, dañ lay jox ndigal. Ni la kon yow léegi bu ñu la jàppee rek, nel taalibe laa, maa ngay jànge kër baay diw. Ba ñëpp jàpp nañu ci mbedd mi ay taalibe lañ. Ñi ci ëpp duñu ay taalibe. Am ci ñoo xam ne ci biir xale yi dañu am ce qu'on appelle une révolte ci système buy doxee ci biir kër yi. Léeg-léeg ñu opprimer sa yaay, léeg-léeg sa papa. Parce que sa papa mën na doon taaw ci kër gi. Xëy na rakk ja gën koo tekki. Ñu jël sa papa di ko jouer loo second rôle. Te doo xeex.
Dëgg la.
Ndax kenn yarewu la noonu.
Yi ci kër gi.
Yi ci kër gi ñoo génn xale yi ci mbedd mi.
Dëgg la.
Moo tax bi Njaay Njaay Loo Njaay waxee léegi ne société sénégalaise amuñu yërmaane, damay d'accord.
Dëgg la.
Ñun dañu tuddee suñu bopp réewu teraanga te amuñu teraanga. Ñu baal ma ci waxin.
Dëgg la.
Dañu amul yërmande ci nit ñi. Amuñu seetlu ci doomu aadama bu yeewu am diis diisu kanam. Amuñu seetlu ci kilifa guy dox. Gom gi des ci ay mbubbam te xelam newatu fi ndax am lu muy Ñàkk yërmande yooyu nag, par force dafay yëbb ci sunu ay doom.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Par force. Am na ci kër yoo xam ne yii tey, li ñu ñuy kër kër yi lépp añ bi la. Kenn jéematul dara ci ndékki, kenn jéematul dara ci reer. Te doomi aadama ya fa nekk, ku tëdd boo xëyee bëgg ngaa laal lu tàng lu mu néew néew ci sa biir. Mais dem nañu ba kenn seetlootul sa doom fan lay jële lu tàng li muy naan ak nan la koy amee.
Dëgg la.
Kon mbedd mi foog mu am gan.
Dëgg la. Dëgg la.
Gan yu bari yii nag ci biir mbedd mi, ñun ci suñu biir ñoo ci mën a indi solution. Solution bi, yaraat suñu bopp rek la. Indiwaat yërmande moo tax ma bëgg ñu gën a sukkandiku ci suñu diine. Parce que diine islam dafa am yërmande. Te daara buñ la ci taataanee, ñaari xeet nag dafa am. Li xew léegi di daara internat, jàng groupe scolaire, kooku formation de base la. Boo xam ne dalay may loo jullee, wax la sa diine, wax la yaay kan, nga dem jàngi nag ci groupe scolaire bi ngir am liggéeyu nasaraan bi. Loolu yoon la. Mais bokkul ak institut bi nga xam ne moom ngay fekk Tiwaawan, moom ngay fekk Touba, moom ngay fekk sax ci nit ñu baax ñi mel ni Thierno Abdoulaye Diop fii ci Tëngéej rek. Ñu toog di jàngal xale yi nag luy diine islam. Ñu xam diine ji, màgg ci diine ji, dundee diine ji, te ñooñu tam ñu war leen a fekk ba bu ëllëgee ñu am lu ñu suturloo. Kon loolu dafa am dossier bu yaatu boo xam ne
Kontaan naa, Ajaratu Ngoné Ndoye, macha Allah, macha Allah. Parce que ci njëlbeen ba bi ñuy yëkkati thème bi rek, ci laa ne mënoon nañ toog rek wax jafe-jafe xale yi ci daara yi. Ñu ne déedéet, loolu taxul ñu jug.
Dëgg la.
Parce que ci njëlbeen rek la ñu teggi daara bi nga xamante ne ni cosaan la, di tàggat nit, diine la, di defar, di tabax. Loolu taxuñu ñu tem, ndax ñi ci daara yi taxawaaluwuñu. Mënoon nañu toog rek ne jafe-jafe xale yi ci dar-dar yi, comme ni ko Alaaji di wax. Kon su boobaa dafa am ñenn ñoo xam ne dañ leen di teggi, ndax nee naa leen ku ci nekk ak li la yóbbu ci mbedd bi. Gis nga xale yi ci mbedd bi ni nga ko tasee nii la, ku ci nekk rek ak li la génnee ca mbedd ba. Kon am na révolte, am na lenn loo xam ne xale yaa ngi ko denc seen xol, ndax ils en veulent à la société. Gis nga ñi nga xam ne màggee nañ ci tali bi, ils en veulent à la société, parce que nous sommes tous coupables.
Tout à fait.
Tonton Abdou Aziz, ma femme.
Jërëjëf Adja Degen. Man na Adja Ngoné dafa soulever ñetti raison Yu fondé xale bi nekk ci biir ci mbedd mi. Ndiaye Lo ci développement am mu ni xale des ko yërëm ndax sénégalais amuñu yërmande. Olof ni xale lawtan la, kenn du ko àppal. Mooy foo foog ni xale mënu faa àgg. Ak loo lebal xale defe ni du la ko fay ëllëg, mën na la ko fay. Pour revenir ci li nga xam ni mooy Adja Ngoné moom la wax. Daf ci am deux raisons yu nga xam ni mooy raison principale. Beneen bi ci des mooy li nga xam ni mooy la grande question. Daf ni xale bi dafay am révolte ci biir kër gi. Lu mënul supporter mu dem. Am koo xam ni école la dem. Néew doole waajur ko fa fekk. Mënutu faa dem, mu am benn révolte intérieure. Ñoom ñëpp ci mbedd mi la nekk. Mu ni beneen bi ci des taalibe bi. Mu mel ni pàcc bi nu jël mooy taalibe bi. Alaaj Njaay loo tuddee ko dardari. Ñi nga xam ni ñoo indi xale yi. Nga def ci benn semaine bële, nga def benn calcul. Bi ma ñibbee ci loolu laa doon réfléchir. Nga jël benn nombre, multiplier ko par 50. Mu indi la 2 millions 700 et quelques. Ci loo xam ne moom la nit ki di encaisser bu fekkee xale bi dafa dem yàlla. Mu mel ni problématique gu xale bi actuellement ci mbedd mi. Taalibe bi lañu ci ciblé parce que moom moo nekkul ak waajur. Parce que ñaar ñii Adja Ngoné wax, ku ci nekk waajur nga nekkal. Mais raison yi ko poussé mu génn, bu ci nekk raison économique la wala raison sociale bu tax xale bi génn. Boobu yow sax di nga ci jël thème. Parce que Adja Ngoné moom elle est très futée. Indi na fi benn point. Mais bu ñu jëlee xale bi nga xam ni taalibe bi la, ñu indi ko ci dëkk bi, yalwaan loo ko mu joxe xaalis bis bu nekk. Mënula tari parce que wax na ko premier ministre, def na benn nee na xale boo xam mënul tari. Ñu jël ko xale boo xam ni mënul faj boppam. Bu fekkoon ni dafa dara daf ko faj, daf ko dal sax, mënul yëkkati boppam yóbbu hôpital. Waxatuma laak bu ko dara dalul sax mënu ko. Waxatuma bu ko dara dalee. Moi je crois que la question est cernée, moo di foog mesures yi ñu appliquer ko. Parce que Adja di ngeen loolu mooy problème bi. Li ñuy wax ni ñu naan religieux yi dañuy taxaw, daara yu traditionnel yi taxul ñuy wax.
Déedéet, non.
Ña fa nekk di jàng, xale yi am xam-xam, yalwaan ni ñëw parce que tàggat bi ñu ci bëgg ci loolu lañ koy jaarale, tarbiya bi comme on dit. Mais bu fekkee ni dañu jël xale bi rek mu génne ko ci kër gi rek jox ko nit uniquement pour mu koy exploiter te doomam deful ni taalibe bi def, ça pose problème. Parce que man foofu laa xalaat ni foofu la wax bi nekk. Parce que yor doomu jàmbur yónni ko mu yalwaani indi 100 te sa doom demul, loolu mooy la grande question. Et je crois que ci loolu le gouvernement bi jël disposition yooyu, ci loolu moo tax thème bi ñu koy indi.
Tonton Abdou Aziz Mafama waa Alaaji.
Wax yi ngoone yëpp ñaara ma ci saf. Ndey ak baay bañ leen di xutba ca jàkka ja, limaale wuñu booba doom. Yàlla yoof loxoom ni imam xutbaal. Maay jëf, maa ci jëf doom. Su doom juddoo te defatuñ ko nawle, bu xale ba génnee ñoo ko rey sànni ko teg.
Dëgg la, dëgg la Alaaji.
Dama ne boo ne kàjj ak sa soxna, sa doom ni te lu mu doon doon gone te baat ba wala balul, mu war koo dégg def ko université muy loi.
Dëxëñal.
War na ko te dëxëñ ba mu jàll. Am na loo xëy doom du ko arbitre diggante ñaari waajur. Bu wax ji rafetul, su ko munta faj day gàddaay. Mi ngi meloon démb nga def giraawaali ci dëkk, fajar ngay dem, dootoo dikk tànk wax ji jeexul. Am na kilifa yu nag na ma yàlla jéggal duñu kilifa. Ndax Sénégal ñaar la ñu def kilifa: kër gu rafet, 4x4, portable, costume 3 PS, compte banque. Déedéet, ki wér di mën na koo am.
Dëgg la.
Wërsëg ci yoxul fu ko neex dal.
Dëgg la Alaaji.
Boo juree doom def ko nawle. Doom yombul ci ku ko yàlla jox. Ka génn nag yaa ko sànnak. Bi ci des mooy xale yi ci boppam, 2 millions assis wax na ko, 750 000 nga di ko joxe muy commerce. Sa doom nekk ca kër ga te du laaj mukk 100. Gouvernement bi nag yett ko daal fi mu ne yett. Rëgalul kilifa yi, déedéet. Rëgalul it nag de réew mi, déedéet. Rëgalul it xale yi. Xam nga lu xewee dégg bar na gouvernement bu mën a tëgg te mu ni pecc kat. Loo tëgg tëgg pooj du jóg. Boo nekkee président de la république, seetal ci nga xam ne kii mën na la mu bëgg te nga xam ko te réew mi bëgg ko, nga fal ko Abdou Aziz.
Xam nga laaji, comme problème bi li tax tout à l'heure ma ne nous sommes tous coupables. Wax nga léegi ne bu njëkkaan mag moo daan gàddaay, léegi xale day gàddaay.
Voilà.
Xale gàddaay na, mais li ñu nekk ci tali bi, li tax neexul a faj, parce que ay gouvernement successif ñëw nañ fi. Dafa fekk ne xam nga dafa am benn bés ndeysaan may déglu benn les techniciens de surface doon wax ni mbalit bi or la, waaye xale yi or la. Ñi ciy dund dafa bëri. Bëri na fi ay ñoo xamante ne dañuy mbubboo ay organisme lu mu mën a doon ci xale yi, tànk xale yaa ngi ci mbedd mi ci la ñuy yore ay millions kii. Am na fi ñenn ñoo xam ne ni nga xam ne am nañ ko, xam nga aspect bi da nga ci gis ñenn yoo xam ne beneen plan la, ay ONG soi-disant dañ ma dégloo xel, ak ay kuréel yoo xamante ne soi-disant am na ñenn ñoo xam ne soi-disant ñu ne ay arabisants ñoo xamante ne ku ci nekk rek te la ngay def te jubluwoo ci lu baax, yaa ngay filmer xale yi yóbbu, yaa xam ca nasaraan ya, yaa xam ca naar ya, filmer ñu jox la xaalis nga jënd say kat kat takk sa jabar. Ba tax su ñu nee jafe-jafe yi ci mbedd mi bëgg ci ut solution, il faut aussi lu tax ma lay naan am na responsabilité étatique, mooy jumtukaay yi nga xamante ne que mooy tax lii freiné, fokk état def ci loxo. Dëgg la, ku ci nekk parent bu nekk responsable nga, mais xale yi su fekkoonte ne que dañ leen doon ramasse, du ñun ñi ñoo leen di ramasse, état moo leen di ramasse, teg leen ci place, lijjanti ka leen fa teg. Chaîne boobu keroog li Abdou Aziz Mafama doon wax bi ma calculé woon, ramené naa ko sax ci niveau bu inférieur 50 xale yi dañ leen di verser loo ajangoon.
Tout à fait.
50 nga multiplier ko par 500 francs si 50 xale, 750 000 kese la. Te ñoom ku ci nekk am na ci lu ëpp 50 xale, parce que dañuy dem. Te man xam nga man Sénégal nee naa nañu bàyyi dinaa le mal c'est les autres. Certes am na ay xale yoo xam ne soo leen rombee bambara la ñuy làkk wala Niger wala fu ñu mën a jóge, mais ci réew mi la ñu commencé. Da ngay dem ci région frontalière yi wala yi nga xam ne samay mbokk Halpulaar, samay mbokk séeréer, samay mbokk keneen Casamance ak jël fa lu ma 10 xale par kër ak Bawol ak fu ne.
Ak Bawol.
Soo ñëwee yor sa 100 xale, 50 xale, ngay ut maison inachevée wala loué fenn foo xam ne doo fa dugal sa doom, doo fa dugal sa jabar. Loolu moo tax keroog ba nga xamante ne que Médina bi mu lakk gisuñu sëriñ, ay xale la ñu fekk ñu lakk ba jeex. Kon dafa am lenn loo xamante ne suñu bëggee avancer dañu koy wax, parce que affaire yoo xam ne foog ngay jaar ci digg bi. Kon li ciy solution, il faut que déjà ñu xam ne nous sommes tous coupables. Xale yi nekk ci mbedd mi, ku fi toog ne concerné wu ma déjà, xam nga démb Adama Sow bu grave bi mu fi toogee may wax lu am solo.
Mon frère.
Il y a 20 ans déjà qu'on en parlait. Xale yooyu ñoom ñoom màgg léegi, taux homosexualité bi ni mu màggee, c'est pas normal. Xale yëpp ay kanaara lañu. 2 ans, 3 at, dégg nga at kii li mu wax nee na soo jëlee 10 xale yu nekk ci mbedd mi, koo ci juróom-ñett yi koo ci summi gannaawam kese, docteur yi dañuy yéemu. Ñu jël leen réseau pédophile yi, jël leen réseau homosexualité, réseau film, réseau nu mu tuddee ñi wut cër yu manqué, réseau sacrifice, loolu yëpp nekk ci mbedd bi chaque jour suñu yeewoo gis ko. Ma ne nous sommes tous coupables te il faut que ñu ut solution. Ajaratu Ngoone.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sànq dama liste xeetu xale yi nekk ci mbedd mi, mais c'est pour arriver aux enfants qu'on dit talibé. Dama bëgg ñu xam ne mbedd mi du taalibe kese ñoo ci nekk, mais surtout dafa am ñu ci nekk ñoo xam ne bokk ci yeneen réseau, tudd seen bopp taalibe. Pour une réponse bu ñu leen dicté ne bu ñu la jàppee neel nangam. Te loolu bu ñu ko discerné wul, suñu analyse day faussé au départ. Loolu moo tax moo xale yi frustré wax seen mode de frustration, wax ne tàbbi nañ ci tali bi. Mais dama wax aussi xale yi nga xam ne dañu nekk sous le joug de dictateur. Moo tax ma ne xale bi bu bàyyee école am wala këram, su nekkee ci mbedd mi dafa am ko ko fay fekk. Kookaa koy yàq.
Réseau la.
Ka ko fekk ci mbedd mi moo koy dugal ci délinquance juvénile, dëkk ak moom ca xeer ya, dëkk ak moom ci booru géej. Mais buy xëy di yelwaani wala muy pickpocket, parce que du yelwaan rek, day yelwaan, day pickpocket, day sàcc.
Boole ci jaay drogue.
Di def lépp xeet.
Mafia la.
Télévision bi rek a tax may ëmb wax.
Déedéet, déedéet.
Wante réseau yooyu xale yi di def, ay mag ñoo nekk ci gannaaw.
Laaj wax ko mu xuus.
Su ko defee nag ma bëgg ñu xam ne képp kuy wax ne bismillahi rahmaani rahim lañ ma wax ak nangam ak nangam, ce n'est pas que forcément taalibe nga, mais mbubb mi nga sol ngir ñu jël la dugal la ci réseau boobu. Dindiwul nag ñi nga xam ne tam ñu ngi nekk ci ay sëriñ daara di def loolu xale yi.
Di dardari.
Mu am leneen loo xam ne junj nga ko léegi, ay ONG wala ay organisme yu mën a dem bitim réew wut ndimbalu jëm ci xale yi. La ko indi, c'est parce que le secteur n'est pas réglementé, il n'y a pas de législation. Man dama nekkoon ci Sénat bi présidente commission santé, solidarité ak entraide, mais il n'y a aucune loi boo xam ne définir nañ ko mu jëm ci enfant de la rue yooyu d'abord, avant qu'il ne soit ou talibé ou délinquant juvénile ou keneen, parce que législation boobu moo doon tere xëy na Nit mu mën a wuti alal extérieur, di mën a impliqué wu ci benn développement bu mu doon te jaaru ci yoon. Parce que sax nit lépp deniers boo yor, da nga ko war a impôt, da nga war a fay impôt, da nga war a tëdd ci législation bi, da nga war a tënku ci sa charte réew. Mais doo ko def ndax amul dara loo xam ne moo indi barrière.
Da voilà.
Te it l'islam dafa am ay bonne volonté, mais dafa am ñeneen ñu nekk ci gannaaw l'islam toj Mali. Te ñooñu ñu ngi jaar ci daara yi di financer ay daara, parce que dañuy wut, dañuy recruter nit ñoo xam ne dañuy gise ni ñoom ni ñuy gisee. Loolu moo tax temps boo déggee ñu ne terrorisme jóg na, réew mu mu dugg rek am fa ay nit. Parce que dafa fekk ne jaar na ca yooya daara.
Problème bi dafa profond.
Am lu mu leen jox. Te bu ñu ragalee waxtaan bi ci dem dans une ci politique boo xam ne moom la ñuy wax la réelle politique, dañuy réeral suñu bopp. Parce que tey li tax l'islam am coono, ma ciy sargal Alaaji Abdou Aziz Al Amin, moo tax dafa ni l'islam fi mu ne dafa dund jafe-jafe. Jafe-jafe bi mu dund mooy li ko song dafa bëri. Te naka song yëpp di ay noonu l'islam di ci xeex. Kenn ku ci nekk am sa yëfu bopp boo bëgg dëggal. Ba pare ñun ñi nga xam ne nag ñun ñoo war a taxaw l'islam bi, ñu porté wu trop sur la délinquance et autres ba gën a néewal doole suñu diine.
Jërëjëf.
Loolu mooy tax toujours rek may bëgg ñuy def le discernement entre celui qui se dit talibé et celui qui est réellement talibé. Mais de toute façon, c'est tous des enfants à protéger.
Lépp ngi ci mbedd mi. Lépp va protéger te ah xam nga Abdou Aziz Mafama, fu mu ne nii su la neexoon léegi am sa association.
Tous des enfants à protéger ba pare nekk un marketing à arrêter. Kon damay ñëw sax bokk man.
Soo defee sa association léegi de association bi ma koy ubbil bëggoo ci bëggoo ko ndax association bi ma koy ubbil su ko ubbee day ñëw léegi léegi day jël caméra am rek, même téléphone portable am rek, oh ay xale jël leen ne leen soo ñëwee ñaata lañ la laaj versé, nga ne 500, mu jël par exemple 200 xale ne leen balaa ngeen dem ñu ku nekk dinaa leen jox 1000 francs, dugal leen ci benn auberge wala ci benn kër, ragg leen ba ñu set.
Waaw, kon déedéet xanaa. Subhanallah. Waay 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 waay.
Fekk ne commandé na ci benn sérigraphie benn affaire am, ñu bind ko fii, yaa xam association espoir de l'enfance, déggal diin bi nga solal xale yépp.
Wallaahi wallaahi.
Soo solalee xale yépp daal di oo kenn ku mel ni man ma toggal la as tuut, xale yi di lekk, nga filmer filmer ba mu baax. Soo filmer ba mu baax ci saa si def nga ko guddi, nga jël avion dem seeti sa ay partenaires ñu am yërmande. Soo demee yaa xam naaral wala tegal leen ko nga leen ci lii laa yëngu, ñu jox la lu bëri, nga ñëw dëgg dëkk bi. Gis nga lii ma lay wax, y en a des milliers ci dëkk bi loo xam ne ci loolu la ñuy dund. Moo tax ma ne c'est du diamant moo nekk ci mbedd bi, xale yi ci mbedd bi seen diamant la, duñ bëgg mu jeex. Moo tax saa yu ko état yëkkati rek nga gis ay ñoo xam ne dañu naan dañu compte, kenn xeexul diine. Bañ dañ ko ba nga xam ne ay imam ak ay nitu diine ñu ngi naan
Loolu sax du diine.
Naa du diine, du diine,
gouvernement bi nañ leen dooleel pour que ñu liy jóge fii.
Li ngay wax sax da du diine, loolu du diine.
du diine, voilà, loolu du diine,
Waa jeex na.
Kon kenn xeexul diine.
De
Du diine.
loolu du diine.
ah Abdou Aziz ma femme, sa association bi ma lay tijjil xamoon naa
Abdou Aziz.
El Hadj Ndiaye Lo, bis bu ne nga yay ma ci sa wax, ndax Adja Degen mi li mu xam association bi man moom moo ko moom mi moo bëgg a def association.
doo ko bëgg.
Yo bañal de. Bu la takkalee.
El Hadj dégg nee na man maa bëgg def association.
Bul dem.
Mais ba ñëw ci Adja Ngoné dafa brosser benn affaire bu am solo. Dafa wax ni ma kon Sénat fi mu commission bi mu nekkoon. Mais Adja Degen, xam nga lan mooy problème mu Sénégal? Réglementation bu ni ONG bu ci nekk ci lii ngay tënku. Loolu dañ koy foog ñu set ko, parce que mënoo xëy suba rek am sa organisme teg ko rek ni ONG la damay di ñëw dara waruma.
Commencé dox.
Boobu législation moom wax na ko, mooy bi ëpp solo ci li nga xam ne moo fi nekk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Beneen bi ci des, identification des personnes. Am na ñoo xam ni
Jële ki ci ligne bi toto Abdou Aziz ma fama.
allo
Allo, salaamaaleykum.
allo,
Waaw, salaamaaleykum.
Nañ ñu yokkal son bi tuuti.
maaleykum salaam.
Ani Lansana, dégguñu bu baax. Ani noom Tano.
Allo.
Allo,
Waaw, salaamaaleykum.
maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi nuyu Tata Degen Simer.
Ndeysaan, ñu ngi lay sargal bu baax.
Di nuyu Ndiaye Lo Ndiaye, tonton Ndiaye Lo Ndiaye ak ñaari invité yi.
De son bi baaxul de.
Allo.
Allo, waaw, yow yokkal baat bi rek le temps ñu
Ñu ngi lay fay.
Waaw, man
régler problème technique bi.
maa ngi woote France.
Ñu ngi nuyu waa France yëpp.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp yëpp.
Ndeysaan,
Waa, ñu gis nañu émission bi daal, émission bi doy na waar. Doy na waar te métti na.
ndeysaan,
Gis nga, ku jógul rek wootewul daa fekk rek amoo yërmande. Parce que xale xale rek la. Xale mooy avenir u ëllëg.
ndeysaan,
Sénégal fu mu nekk nii, Sénégal bu njëkk ba, man boog lu ma doon dëgg ci mag yi, Sénégal meluloon nii. Sénégal changé na. Parce que fii bitim réew, xale ci boppam, tubaab yi nu ñu bon bon bon, dañoo am accès xale.
ndeysaan.
Comme par exemple lu jëm ci biirum taalibe yi, man daal man mun na maa ngi wax, man catholique la, sama papa jullit la, sama yaay catholique la. Mais ci catholique yi am na xale yuy dem catéchisme, dañuy def seen catéchisme, ñu daal di ñibbi seen kër. Donc pourquoi pas ci daara yi nañu de ubbi école daara yu nga xamante ne ak mag yoo xamante ne dañoo am seen diplôme daara, di jàngale xale yi.
Ndeysaan.
Xale yi bu ñu parewee ñu daal di ñibbi seen kër. Arxu maanaam daara yu ñuy tijji tijji, ñuy jël ay xale yi di leen di utiliser, di def ay maltraitance, nañu def ay contrôle parce que c'est pas logique. Bëgg a jël ay xale di leen di liggéeyloo ci mbedd bi, ñuy subir ay yëfu pédophilie, parce que xale yaa ngi nii di dox, kenn xamul ndax feebar nañu, parce que sida baa ngi fi, yeneen feebar yu bëri yu bëri yu bëri yu bon ñu ngi fi. Ah, dina gis doomu jàmbur yi. Man daal fu ma nekk sama xol bi sax dafa fees ba mënuma wax. Waaw, gouvernement bi daal na jóg def quelque chose. Gouvernement bi bu jógul jóg def, société bi nañu jóg def daal, parce que lii doy na waar, bëri na torop di gis xale yi yennu seen pot di yelwaanu nii di salté, mais c'est pas possible.
Ndeysaan.
C'est pas possible.
Ndeysaan.
Man maa ngi wax, man Mbuur laa dëkk. Avant may ñëw Sénégal fii, amoon naa fi maanaam comme genre talibé boo xamante ne man sama kër damay ubbil xale talibé yi ñu ñëw lekk ak man. Duma leen beral, damay lekk ak ñoom parce que ay nit lañu comme ñoom.
Ndeysaan.
Parce que am na, bon, c'est vrai que des fois da ngay am sa préféré. Am na benn xale boo xamante ne dama koo gis rek dugal ko sama biir xol.
Wallaay da nga am sa préféré.
Bu ñëwee day sangu ba set, mu toog lekk ak ñun, ma jëndal ko dàll yépp, dama ko doon def comme sama doom.
Ndeysaan.
Mais un jour rek ma daal di toog gisuma ko, ma laajte ay moromam, ma ne leen: "Waaw, ana diw?" Ñu ne ma: "Ah, diw de gisuñu ko." Man daal toog naa un mois gisuma xale bi. Xale bi bu mu ñëwee ma ne ko: "Waaye yow, lu tax ñëwatoo kër ga, gisuma la?" Mu ne ma xale yi mu doon àndal ñoo wax sëriñam ma, parce que daa am ndaw soo xamante ne su ma fa demee daf may sang, daf may jëndal ay dàll. Nee na ma sëriñ bi daf koo jàpp dóor ko ba pare yeew ko.
La xawla wala xawta illa billah.
Ah ah, xam nga lu affaire bi métti ma ba métti ma ba ma ne sama borom kër, man il faut que ma dem gisi ji borom daara. Mu ne ma: "Déedéet, bul dem parce que xamoo ndax xale bi wax na dëgg wala waxul dara." Ma ne ko voilà, ma ne ko bu franchement bu doonee lii mu def lu mu def dëgg la, wax dëgg yàlla du yoon.
Wallaay wax na dëgg.
Kenn du jël xale di ko maltraité, kenn du jël xale du ko maltraité. Na société bi jóg, bu gouvernement bi jógul na société bi jóg, parce que pays yépp africain yépp dañuy am ay aide, dañuy am ay aide. Nañu waxante dëgg, aide yi kenn du ko gis, kenn du ko gis. Dañuy basé wu ci xale yi, xale yi te kenn du gis aide. Bu ñu ñëwee ci internet bi di envoyé ay xale ay photo ya ay xale yuy souffrance, ceci cela, ñi di leen di aide ba pare duñu toppatoo xale yi. Du benn yoon, du benn yoon. Il faut que ñu jóg, ñu jóg daal, parce que li nekk ci biir Sénégal doy na waar. Su ma juumulee, defe naa di Sénégal donc la ñuy gis genre situation bu mel nii.
Wallaay wallaay waxati ko.
Ah ah, nañu jóg, nañu jóg daara yi, nañu jóg ci daara yi, nañu def école.
Merci.
Am na français, da ngay jàng sa diplôme ba nga gën a dem uti sa liggéey. Pourquoi pas ci daara yi?
Ndeysaan.
Nañu def xale la même chose, ubbi école, xale yi dem jaara, bu ñu wàccee ñibbi seen kër, bu ñu demee tam am seen diplôme.
Ndeysaan.
C'est tout à fait logique.
Jërëjëf jërëjëf.
Loolu dong lañ fi mun a def ba situation bi mun a jóge ci biir dëkk bi, parce que bu ñu ko defu, ça sera toujours la même chose, dañuy wax après dans le vide. Nañu ubbi ay daara comme genre école, nga def say daara ba pare am say diplôme, c'est tout. Dañuy jël xale yi di leen di dem yelwaan yi ba pare ñuy ramasser ay xaalis di dem jox ay sëriñ ñoo xamante ne dañ koy utiliser ak seen njaboot, te xale yi ñu ngi noonu tilim salte ba bëgg a dee. Franchement, c'est pas possible, c'est pas possible, parce que man fu ma nekk nii sama xol bi dafa fees ba
Merci, merci, merci.
Ndeysaan,
mënuma wax.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci,
ndeysaan.
Waaw, na société bi jóg.
merci ci sa contribution. Léegi dañuy dem def benn pause publicitaire ànd ak suñuy partenaire, dellu si léegi léegi ci kàttanu Yàlla. Ba tey ñu fas yéene tëj, waaye nañ jàpp ne nous sommes tous coupables.
Tout à fait.
Kon à tout de suite.